Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi ndonkeel ñëpp, ñu ngi baalu àq ñëpp, baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal, Yàlla nañu ko teewaat yu bare te mu ànd ak wér, ànd ak xol bu leer, ànd ak xel mu leer ci barke yonent bi. Tabarkalla, ñu ngi leen di déwénati ci julli gi. Mu mel ni li amoon solo yépp iliman wax na ko, ndax daje bu mel nii iliman mooy patron bi. Waaw, fa tabarakallahu, def di aada rek bu lu mel ni amee, bu noppee rek ñu sànni kàddu ndax cant. Fa tabarakallahu, xutba bi gàtt na waaye jotal na. Mu mel ni sunu borom ci ni ñu miine rek war nañ ci mën jànge lu ne, ndax ci biir julli gi, biir koor gi, bu guddi jotee nga ni ma dem naafila ci, waaw, te bisu tey bi nga ni maa ngi julli ji, te pourtant naafila la, maa ngi julli ji kori, te ci biir koor gi booy dem ni maa ngi naafila ji, waaw, mu lay xamal ni lu nekk ak densité am, waaw, lu nekk itam ak grandeur am. Moo tax ñu wax ni doom joo gis am na lu muy jël ca ndey ja ko jur. Moo tax foofu la naafile yi rawante. Naafile yi dañu rawante ndax farata ba leen jur. Waaw, moo tax ci bis biir at mi boo naafila yor yor ñu séddee ko suba mu di waxtu, nga naafile tisbaar ñu jox ko tisbaar gi ci waxtu, takkusaan, timis, gee ba ci shafaak wiitar waxtoo ko moom. Waaye bu kori jotee nag ñu séddee ko weeru lëmm, waaw, weer waak la ci di waxtu yépp fanweeri fan, wala nawaafilul xayraat yi ci am yépp. Moo tax naafile tey bi am beneen sens bu bokkul ak yi ci des am. Waaw, moo tax tabarkalla baatu muuru koor bi ëpp na xeeb. Waaw, ndax ñun lu ne dañ koy teg ci aada, duñ ko teg ci xaqiqa. Waaw, booy joxe muuru koor bi baa ngay joxe sarax bi, dangay mel ni yaa yëg ni ki ngay jox yaa ko gën, te bu ko nanguwul rekk nga al ko. Waaw, du joxe gi moo lay libéré, ki koy nangu nangu ko moo lay libéré. Ndax xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Waaw, moo tax sax di joxe sarax sa loxo tiim loxo ki ngay jox xaram na, parce que loxom mooy al yad al ulya, sa bos mooy al yad al sufla. Ndax bu nangoo sa bos rek Yàlla nangu na. Waaw, alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqat. Moo tax balaa nit kiy tàllal di jël loxo Yàlla tàllalu, te sa bos mënul gën a kawe bu Yàlla. Kon nag yadullahi fawqa aydihim. Waaw, Moo tax booy saraxe del bàyyi tàllal sa loxo kiy jël bosam tiim sa bos, ndax Yàlla nangu, ndax mooy ramz bi. Waaw, moo tax ku mel ni Sayyidatna Aïcha bu daan jël mbubb di ko jox nit sax dana ko suur, parfumé ko, daj ca lu ne, parce que ni bala ci nit kee jot Yàlla jot ci ba noppi. Waaw, moo tax lu ne xam lan mooy dëgëreem dafa baax. Waaw, ëpp na xeeb. Waaw, ba ci kurus yi, waaw, ba ci kurus yi. Waaw, kurus wàññi bi biñ koy wàññee moo ci gën tuuti. Waaw, ndax Yàlla nee na bi ko gën saf ci kurus mooy ku ko xool rek sa xel dem ci moom. Jëmmi xalaat gi ngay xalaat ni kurus gi pour tudd Yàlla tax boobu ëpp doole xamoo wàññi bi, parce que wàññi bi amul solo, parce que mag ñi yonent bi dafa dimbali ñépp pour wàcce leen, parce que jàng bu bari lu muy jariñ. Sëriñ Cheikh moo waxoon ni bu Yàlla nanguwul benn bi du nangu yi ci des. Kon fexeel ba mu nangu benn bi rekk. Lan moo indi subhanallahi mil al mizan? Pour bañ nombre sonal la. Mil al mizan wa muntaha al ilm wa mablag al rida wa zinat al arsh, ak subhanallahi adada alshafci wal witr wa adada kalimati llahi tammat kulliha. Kon soxlawuloo adat, li nga soxla rek mooy na sa xol sell. Alhamdulillahi kadalik, la ilaha illa allah kadalik, la hawla wala quwata illa billah kadalik. Waaw, bu nangoo benn bi rek yépp baax. Waaw, moo tax maqaamul ubudiya rek am solo. Waaw, boo ca nekkee nag di nga déranger ñu bare, ndax Seydina Aboubacar keroog bi yonent bi faatoo waxinam ba ñi déggul dañu defoon ni dafa yàkkamti woon yonent bi dem ndax mu donn ko. Moo tax mu waxee noonu, man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Ñu defe ne dafa yàkkamte, fekk ubudiya ba tax booba kenn desu fa pour moom ku dul Yàlla, ndax ci la ko yonent bi nàmpal. Moo tax bi yonent bi demee ñëpp di jooy, ñi di daanu fi, yënguwul, ndax sunu boroom a ngi ci kanamam te du fi jóg, te bu fi jógul mission bi du fi jóg. Waaw, man kana yaabudu llaha nag fa inna Allaha xayyun la yamut. Waaw, wa ma muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul. Ana yonent ya ca des dem nañu. Kon nag afa in maata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu ash-shakirin. Baat bi foofu la ne, wa sayajzi llahu ash-shakirin. Ah, mooy koo xam ni ma ngay sonn rek suba ak ngoon, te la muy sonn soxla wu ca ku ko tagg, Yàlla gis ko rek moo ko intéressé. Waaw, moo tax boo saraxee sax nit ki tagg la, yool bi du paase àdduna. Waaw, boo saraxee nit wala nga yëkkati dara may ko mu tagg la, yool bi du paase àdduna. Waaye boo ko saraxee mu ñaan, ñaan nga xotti barrière yi dem àllaaxira. Waaw, waaw, moo tax wax ju bari jeeg tagg yi mëtu ko. Waaw, jazakallahu anni xayran rek. Waaw, doy na. Waaw, moo tax nag kon nag loolu ñu fi dajale tey, yonent baa ngi nii, waaw, ñi mu am a ngi nii. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp ci barke li ñu yaakaar. Yal na Yàlla defal ñëpp leer, te Yàlla defal ñëpp barke, Yàlla defal ñëpp sutura ci biir ak ci biti. Wa tabarakallahu, ñu ngeen ndokkeel ñëpp. E tabarkalla, moom li ma wax léegi rek moo ci ne, ñaan bi moo ëpp doole, ndax am na loo xam ni ku ko gis xam ni am na ñu taxaw rek. Waaw, ku am njaboot nag mu taxaw, nga ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, Yàlla téye pas-pasam, Yàlla leeral dënnam. Yal na ko Yàlla defal ñëpp. Kenn ku ne yaa xam la nga sonn, yaa xamit la nga yéene, moo xam ku nit ñi xam, moo xam ku nit ñi.
Sore ñëpp Yàlla leen tax di yëngu. Yàlla mi nga xam ne gis na ñëpp, Yàlla na fay ku ne ca la na mu ko bëggi moom sunu boroom, te bañ ko yemale sax ca jëf ja. Waaw, yal na ko Yàlla def. Ilimaan wax na ko léegi ci waxinu mag ñi, Maodo wax na ko, Sëriñ Babacar wax na ko, Cheikh El Hadj Omar wax na ko. Ku ne ñaan na Yàlla faye la bil fadli te bañ la faye bil adli. Waaw, tax na kon nag jar na ko. Kon nag ñu ngi sant ñëpp nag, tabarkalla, ci niveau daayira bi, tabarkalla. Ilimaan tudd na sunu bàyyi yeeg yaayu daayira yi, tabarkalla, kenn amul seen pay. Mu mel ne responsable yépp nag, kenn ku ne ca niveau ba nga ne, tabarkalla. E ñu ngi ko seddal waa comité permanent bi, sëriñ nekk ci seen kanam ak ñi leen jàppale ñëpp, tabarkalla. Ñu ngi nuyu itam sunu gan bi fi ñëw jógee États-Unis. Waaw, te sunu mbokk Souleymane Bachir Diagne moo ko fi indi. Dafa bëggoon yokk àlluwaam ci wàllu l'islam, américain la. Waaw, mu gis ni nag li mu bëgg mu yokkee ko àlluwaam, dafa yaakaar ni rek mu am contact ak ñun mooy koy gënal. Looloo tax mu indi ko, boole ko ak njaboot yi. Mu ngi fi, tabarkalla, ñu ngi ko sant te di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla mottali njàngam te Yàlla leeral ko. Ak soxna Sofia moom itam jóge Allemagne te dugg ci l'islam bi bu yàggul, tabarkalla, moom itam ñoom ñëpp ñu ñaanal leen Yàlla na Yàlla mottali leen. Ñu ngi sant waa cité bi, cité Alié Diène. Tabarkalla, loo gis am na fu mu tàmbalee. Waaw, yépp fii la tàmbale woon ba xëy yaatu xajatu fi, ñu soog ko yóbbu feneen. Mu ne kon nag yiw boobu ñoom kenn du leen ci ëppale. Nag ñu ngi leen di sant góor ak jigéen te di ko jaarale ci loxo Cheikh Tijani yi mu jotal leen ko, tabarkalla. Di ñaan Yàlla rek lii Yàlla nañ ko yàgg di daje, ñépp di ko fekke. Waaw, tabarkalla, ci barke yonent bi. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngay sant itam sunu mbokk gendarme yi ci taxaw yi ñuy taxaw di jàppale njaboot yi ci wàllu ordre ak wàllu discipline ak wàllu protection. Yal na Yàlla fay ñëpp yiw, tabarkalla. Loolu rek la ñu waxoon ni ñu ngi ko sànni ci ay baat ci turu ilimaan, ndax moo ko moom, tabarkalla. Kon nag ku ne jàng fatiha ak salaatul fatihi wala salaatu ala nabi bu nit man, ñu bokk ko jàng, tabarkalla, ñaan ci barke yonent bi, yal na Yàlla nangu yépp, tabarkalla. Jërë ngeen jëf.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات.